Tuubaa fay na ko. Waaw, ndax li Sëñ Tuubaa wax ci moom, xamuñ ci kenn ku ko Sëñ Tuubaa wax. Fi ko Sëñ Tuubaa tegoon tamit, xamuñ kenn ku fa Sëñ Tuubaa teg. Kon tey buñ nee Daaru Muxti mooy deuxième capitale du mouridisme, du hasard rek mu doon ko. Ah, ki fi nekkoon moo am lu mu liggéey ba tax mu doon deuxième capitale du mouridisme. Ginnaaw màggal Tuubaa yi, li màggal Daaru Muxti di symboliser, benn màggal ci mouridisme symboliser wu ko. Waaw, ndax borom Daaru moo toll noonu ci yoonu murid, ndax mas naa nekk xalifa général des mourides. Su ma nee mas na ko nekk, ci dundu Sëñ Tuubaa ci la ko nekk, ndax bi Sëñ Tuubaa wuutoo moo wuutu njaboot gi Sëñ Tuubaa yëpp ci Sëñ Tuubaa. Kon kooku moo nekkoon xalifa général des mourides jamono yooyu, te jàpp naa ne mboolem lu Sëñ Tuubaa am moo ko téyeloon Sëñ Tuubaa. Kon moo tax état Sénégal tamit xam loolu, moo tax ñu fas yéene koo jox dayoom. Moo tax président de la République ak premier ministre dañ ne à partir de maintenant ministre de l'intérieur mooy présider màggalu Daaru Muxti. Loolu luñ loi bu ñu wane la, te xam nañ dayo bi Daaru Muxti am, moo tax ñu joxe ko loolu. Ndax du màggal goo xam ne dañ koy cof wa ñu koy gannaawal, déedéet, état xam na loolu. Moo tax suba maître Bamba Cissé, le président de la République, yónni ak premier ministre ne ko demal nga présider cérémonie officielle bi. Te à partir d'aujourd'hui màggal Daaru Muxti ku jot, ministre de l'intérieur mooy ñëw, comme ni mu koy defee màggal Touba, di ko defee gàmmu Tiwaawan, di ko defee Léona Niassène, noonu lañ koy defee ci màggal Daaru Muxti. Kon jàpp naa ne loolu it lu honorable ñoom Omar Bamba Diop doon wax naan ñii buñ toogee dinañ fonk tarixa yi, contrairement sun mbokk kul naay, sun mbokk kul naay ñi dañoo xeex tarixa. Jàpp naa ne waaw, Imam Dramé nee na bandi.
Am na ko ci wax état bi du état passif.
Ah waaw, kooku xam nga man du ma dugg ci débat yooyu. Waaw, jaaxaan di tuur ndox moom balaa dënnu kenn tooy sa dënn njëkk a tooy. Waaw, état bi du état passif moom, nañ xool ba ci kanam ba xam état comme doon rek. Yooyu moom ay débat faux débat la. Li am solo daal mooy ci liñ nekkoon ci la ñuy continuer di nekk. Di ñaan laa nag honorable Cheikh Omar Bamba, ñu ngi koy ñaanal suñu borom sàmm ko. Waaw, ñu ngi koy ñaanal suñu borom taxawu ko. Ñu ngi koy ñaanal yéene yi am ci parti bi yëpp suñu borom mottali ko. Di ko ñaanal nag waa Moda bi yëpp ak ñi mu jiite ñëpp. Waaw.
Assemblée nationale bi lay wax taxawaay bi.
Waaw.
Waaw.
Waa kii waaw, Babacar Touré.
Allez-y, maa ngi teel, allez-y.
Alors dama doon laaj ci Assemblée nationale ubbite bi le 6, lundi le 6, le 9 février, da ngeen di amal ab ay travaux yi ngeen def, rawatina bu si njëkk moom moo di xool nag ngeen def ba yëkkati immunité parlementaire bu Farba Ngom. Alors fa mbir yi toll ak na ngeen ko gisee, et aussi ak réforme yi nga xam ne fas yéene nañ ko def si wàllum sécurité.
Waaw, xam nga loolu ñun moom mënuñ cee sori, ndax Assemblée nationale moom du liggéeyam dafa dépendre ci état. Waaye la député boo xam am na projet de loi bu mu war a dugal, mu dugal ko, ñu convoqué bureau assemblée. Bu ñu jàppee ne war naa dem plénière, yóbbu ko plénière. Kon bu ñu ministre de la justice, garde des sceaux yónnee benn immunité parlementaire bu suñ mbokk député mooy honorable Mamadou Ngom Farba, jàpp ne dafa am dossier yu ko yoon di topp te am na mbalaanu kiiraay bu ko ëmb, ñu ne dafa jàpp dañ ko war a dindi ba loolu di leer, ñun duñ mën a def lu dul ñu dem plénière, ñu xool bu ko askan wi, bu ko honorable ya fa nekk d'accord ñu dindi ko. Te jàpp naa ne moom moo ci ëpp intérêt, comme que dañoo yëkkati ay tuuma yu toll noonu teg ko ci ndoddam. Moom li koy gënal moom pour man mooy ñu dem ba ci yoon, yoon seetal ko, ba ilaa ñu condamné ko, ñu xam ne noonu la demee.
Alors par rapport également ak coowal diggante ñenn sëriñ yi nga xam ne yëkkati woon na fi ay kaddu, en tant que nga xam ne ngay doomu daara, naka nga gisee kaddu yooyu, mais aussi polémique bi nga xam ne jur na ko?
Waaw, pour man du lu bees en réalité, te du ñu bees tamit, du lu bees te du ñu bees ñoo koy waxaat. Ñu ko daan wax la, ñooy continuer di ko wax. Te jàpp naa ne bu doon luy yàq projet Pastef, heure bi projet Pastef du egsi fii. Kon li ma jàpp rek mooy ñun patriotes yi ñoo war a focus ci li ñu tax a jóg, ñu xàmmee ko, ràññeetle ko. Bëri na débat yoo xamante ni bu jëlee autour wa ilaa nit ñi di ci wax, c'est que ñun ñoo ko élémenté. Waaw, te jàpp naa ne bu doon lu mën a yàqal Ousmane Sonko la, Ousmane Sonko fii mu yegg si du fi yegg si. Ndax li wóor bu wóor mooy moom lim seq kilifa diini mooy jox leen war ma bu mat sëkk sëkk sëkk, ba pare def leen ay kilifa. Ñu ci bëri ci ñoom it ñu jàpp ko doom, jàpp ko jarbaat, jàpp ko ay taalibe. Loolu moo am relation boobu la am ak kilifa diine yëpp. Kon jàpp naa ne comme ni ma ko waxee woon, moom mu waxee ko noonu, mooy doo mas a gis responsable Pastef bu mas a jóg attaqué benn kilifa diine. Musul am. Pastef depuis 2014 lañ ko sos ba 2026 may waxee yow nii, mosoo dégg responsable Pastef bu jóg ci coobare bakkanam attaqué benn kilifa diine. Waaw, contrairement nag ñu ñuy wooye kilifa diine, ñu fàttali leen seen maam bàyyee, ndax ñun ñi ay kilifa diine lañ, mais dañoo assumé ne dañuy politique. Mosoo gis kenn ko attaqué Cheikh Thioro, moom mu ne kat kii daf ma attaqué ngir li ma doon sët Sëñ Tuubaa la. Dama naan daf ma attaqué ngir li may politique. Waaw, te yaakaar naa li ñuy attaqué, ñu attaqué wuñ ko ñooñu. Kon ñoom nañ am dëgg googu wan ne dañuy politique, ñu assumer seen responsable, di jënd carte de membre parti. Loolu laa jàpp daal, mais pas ñu Ñu làqatu ci ginnaaw tarixa yi di politique. Loolu moom jàpp na ne ñàkk xam seen bopp la wala ñàkk fulla rek.
Parce que gis nañ ci Barthélémy Dias di mel ne luy xaw a kalaame sax naan réew mi doxal ak yooyu ay 72 heures ba sëñ bi naan ko bàyyil yooyu, bàyyi yooyu, bi mu demee seeti si kóor yi noo gisee ko?
Waaw, moom xam naa ci bañ a tontu rek, bëgguma ko jox benn importance. Li may wax rek mooy ñun dañoo ñëw ci màggal Daaru Muxti siyaare si. Politique sax li ma ci wax pour man ëpp na. Waaw, ndax politique indi wuñu fi, mais li am solo rek mooy ñun xam nañ li ñu Sénégal yi ji. Kon xaare wuñu ci tontante ay politique politicienne. Li ñuy xaare mooy liggéey boo xamante ni tàmbali nañ ko te incha Allah dinañ ko eggale. Ndax Daaru Muxti ku fi ñëw xam ne li ñu lebal projet bi war na leen a faye lenn lu ñëw ba ci Daaru Muxti di fi politique. Mooy réalisation yi ñuy xaar ci ñun, mooy yoon yu bon yi nekk Daaru Muxti wa ilaa yeneen ak yeneen yi nga xam ne moo gën a jàmp Daaru Muxti, état bi jóg ci. Te loolu honorable député Cheikh Omar Bamba bu toogee assemblée loolu lay wax, honorable député Daba Niane bu toogee assemblée loolu lay wax. Bañ na ko ba démb ki jiite assemblée nationale bi ñëwee kilifa dina yëpp rencontre yëpp dana ko député yi ngeen teewal assemblée nationale taxawaayu dëkk bi ñu ngi ko fay taxaw ba mat sëkk. Kon loolu la ndaw Pastef bu ci nekk loolu la ñu xaar ci yow, mais pas débat politique politicien boo xamante ni amul bopp amul genn. Ndax bu doon loolu moo ñuy fal heure bi duñ fal. Ñoom fu ci nekk dem nañ fa ci kër kilifa diine yi jéem ñoo jaxase kilifa diine yi, mais kilifa diine yi dégluwuñ leen. Ndax këru diine boo jël ci Sénégal Pastef moo fa gagné ba gagné bureau de vote yi ñu voté ñoom. Waaw, ndax kon askan wi moom jàpp naa ne ñi ngi déglu kilifa diine yi mais pas ci politique. Askan wi ñi ngi déglu kilifa diine yi mais pas ci politique. Ndax bu vote jotee xàmmee nañ kan fan la seen njëriñ nekk te foofu la ñuy wotal. Ndax dëkku diine boo jël ci Sénégal Pastef moo fa gagné, te bu élection doon suba it Pastef moo fay gagné waat. Kon seen communiqué, seen discours yooyu ñuy def moom vraiment mën naan la jàllul daal, te du jàll ba àdduna tukki.
Kàddu du ñàkk ñett si yi nga xam ne dañoo la wër nii daanaka ñoom say compagnon.
Waaw, jàllale, waaw, moom kay xam naa xaw ma fan laay tàmbalee sax ndax ñoom ñett ñëpp samay de xaaral ma tàmbalee sans limite.
Jàllale laa nekk léegi.
Da ngaa transhumé. Waaw, moo xam nga li am solo rek mooy yéen da ngeen a bokk ci projet bi, te jàpp naa ne àndoo leen woon ñun ci parparloo wala ni ko ñu bëri di woo di waxee bokk. Ndax ku ci nekk ci yéen mën naan la xàmmee naa la ci biir terrain bi, te du dara lu dul li nga xam ne jàpp ne askan wi bëgg nañ koo gis ngeen dem di leen ko wan, te lu nekk mën na leen ci fekk. Maanaam liñ naan patriote yi dañoo engagé ba 80 personnes faatu, mais mënoon nañ ne 80 journalistes yi mënoon nañoo faatu. Ndax ñun ak yéen ñoo ne woon noonu ci terrain bi, xam nañ coono yi ngeen daan daj, xam nañ sacrifice yi ngeen daan daj, ba pare ngeen doon ko def ak rigueur ak xam fi Sénégal yi féete ngeen doon ko def. Te loolu la ñu xaar ci journaliste, mooy mu informer Sénégalais yi ci lu dëggu, mais pas muy parparloo wa ilaa muy génn loo xamante ni wóor na ko ne lii mën naa taal am réew. Te loolu ci loolu laa leen woo yéen ñëpp. Sans limite moom ki ko moom sama xarit la, maa ngi koy siyaare, xam naa ko bu baax, du jar may tudd turam, mais di siyaare Babacar Touré bi nga xamante ni moom Kéwoulo, di ko jaajëfal bu baax, di siyaare waa Jàllale TV yëpp, di ñaan nag seen site yi mu dem ba nekk ay télévision yi gën a mag ci àdduna bi te nit ñi di ko seetaan. Di santaat bu baax a baax nag honorable Cheikh Omar Bamba Diop nga xamante ni lépp la ci ñun. Politique bu ñu boolee politique mënatu ñoo tàqale, dem nañ ba weesu ñu bokk ndey ak baay. Lu mu dul wax ak kenn dina ko wax ak man, man mii lu ma dul wax ak kenn dinaa ko wax ak moom. Waaw, te wóor na ma wóor yàlla bu faatu taxawoon mën naa faatu ci sama place, man mii mën naa faatu ci place am. Te loolu bëggante moo koy waral. Ndax prison gii mu def tëdd fa 12 mois, mënoon naa faa nekk 12 mois, waaye keroog biñ may bàyyi mooy taxaw di wax dama yow sëñ Cheikh demal fii du sa place. Te boobu moom ma nga war a dem tëddi penam, ndax man ak moom lañ jàppandoo woon ak am di Moustapha xawtuñu jàppandoo waale sëñ Xaadim, waaye xam naa daa am fu mu jaaroon da takkoru mes.
Meles meles.
Ak meles. Waaw, kon loolu war na ne cofeel la ak bëgg-bëgg. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom moom it mu sàmm ko baax. Di ñaanal nag sëñ Abdou Mbacke mi nga xamante ni mooy suñu buntu fii ci Daaru Muxti, te yéene yi am ci liggéeyal borom daaru suñu borom kàttanal ko mooy ba mot li yéene yëpp. Barke sëñ Tuubaa, jërëjëf.
Honorable.
Jërëjëf.
Démb premier ministre bi mu nekkee fële di essayé lacrymogène biñ ne ko tell, damay xool mbooloo mi rek laay superviser. Maanaam premier ministre ñanduwut, journaliste privé bi ñanduwuñ, waaye ministre de l'intérieur daal ak waa RTS ñoom laa gis. Ma ne mbir mi nag daa mel ni kon presse privée bi ak Ousmane ak ñun militants yi ñun tàmm nañ ko waaye.
Jërëjëf, jërëjëf.